Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Waaw, alors ñu ngi toog ki nga xamante ni moom mooy Diarra Mané, Diarra di rakk ci Sadio Mané. Diarra, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa leen.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Wax si kaw, tey bisu mbégte la, Diarra.
Waaw, bés kii la, dañoo kontaan moom.
Tey sama di takk soxna, Yàlla dogal mu may ko soxna. Loo gisee, looy dundee bés bi?
Kontaan rek. Takk na ku baax, xale bu yaru, xale bu baax, sama jabar, sama doom. Dama koy ñaanal, yal na ko Yàlla jiboole ak jëkkëram. Xale bu baax, xale bu yaru, xale bu déggal ay waajuram. Bu xoolee ci ndeyam dina sëy ba dee. Yaama dafa sëy ci kër papam ji. Bu xoolee ci kooku dina sëy ba dee. Bu xoolee ci yaay Maam Jaara, yaayam bu nekk Maroc, Maam Jaara, dina sëy ba dee, incha Allah. Jàmm rek laa koy yéene nag. Aïcha xale bu baax la, yal na ko Yàlla jiboole ak jëkkëram ci barki Cheikh Al Khalif.
Ñu bëri di wax naan Sadio Mané kañ lay takk, kañ lay takk, finalement takk na.
Waaw, finalement takk na. Lii lañu doon xaar, bés bi tey la. Xanaa ñi ñaanal ko rek, ñaanal leen ko rek.
Bala ñuy ñëw ëmb ci xale bi, ndax gis nañ loo xam ne lu am solo ci moom. Sadio Mané takk bi, ndax yow dafa la bett wala waxtaan ngeen ci lu yàgg wala?
Takk bi bettu ma nag, xamoon naa si lu yàgg, mais dañu doon xaar bés bi jot.
Relation bi Sadio.
Relation bi jégal ma.
Léegi bu ñu ñëwee ci Aïcha, ñu ngi wax ni xale la boo xamante ne dafa jàng alxuraan ba wàcc kaamil.
Dafa jàng alxuraan, maa ko fekkee fi muy jàng alxuraan, kenn nettaliwu ma ko. Benn jour dama fee ñëwoon di yenn di ko seet si, mu ne ma: "Jaar, dama war a dem jàng si kaw, ki may jàngal ci kaw mu may xaar." Yàlla xam na ko, dafa jàng alxuraan, xale bu yaru nag, xale bu baax, xale bu déggal seen waa kër.
Sadio Mané, ñu bëri ñi dafa waroon bàyyi ba Coupe d'Afrique passé.
Ah, mais def nañ ko benn yoon, dañ koy ñaanal rek, du noonu, dañ ko ñaanal rek. Sadio ku baax la, xamoon naa lii lay am.
Day dem Coupe d'Afrique wala
Day jàng, day jàng, day jàng, élève la, élève la.
D'accord, tey boo ko doon conseillé, lan nga koy conseillé? Sëy yombul.
Aïcha, dama koy ñaanal rek. Aïcha moom am na éducation bu nekk ci moom, yaru na, baax na, jarul conseil. Li nekk ci moom, yaayam def na ko ci moom ba pare. Man dama koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla jiboole ak jëkkëram, loolu rek lañ koy ñaanal.
Mais sëy ko wax ci toll ni Sadio Mané ak li bëgg ko yombul tamit.
Non, dina ko gérer, yàgg na ko gérer, na ko gérer, incha Allah.
Sadio yaayam sama rakk la, sama doomu ndey la. Sadio sama doom la. Bis bi yàgg nañ ko xaar, tey lañ ko validé. Mu doon mbégte ci ñun lool. Waaw, tey moom wax dëgg Yàlla, waa Bambali soose yëpp tey daal mbégte, macha Allah. Ñaanal yal na sëy bi barke, loolu lañ leen di ñaanal. Ñaar yi daal ba ñu màggetandoo, ndax loolu lañ fekk ci seeni tànku waajur yi. Jot nañ ne aussi wax digal la xale bi fu mu dugg am nañ ci, waaw, am nañ ci yaakaar ci ñaari côté yi, ci côté waajuru Aïcha yi ak ci côté waajuru Sadio yi. Je vous remercie.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.